جلالا نال جمالا ممن تعالى رب السماء نال جلالا نال جمالا ممن تعالى رب السماء نال جلالا نال جمالا ممن تعالى رب السماء أكرم بهاني هاني هاي رجالي حسن النساء نعم الوسيم نعم الكريم نعم المقيم للرؤساء كافي الغرور ماء الغرور مقت البرور بلا نساء باني بيوري مع الخيور باقي سروري للنساء لهم امتداد.
Ak loolu daayira soppe si Abdourahim muy bu mag ñeeg ndaw ñi, sëriñ bi nee na gis na seen taxawaay ci njiitul sëriñ Modou May Fall. Biñ ko tuddee na ngeen xam ne mboolem ku bokk ci daayira Sëriñ Abdourahim ak noo ci mën a bokkee, muy góor di jigéen di mag di ndaw, sëriñ bi nee na gis na sa taxawaay ak sa pëstéef. Njabootu sëriñ Cheikh Diop Manta ñoom itam ci ñu waroon jiitu ci lañ, waaye ñoom kër googu ak ji benn la ci jiitu sëriñ Cheikh Diop Manta. Sëriñ bi nee na gis na seen taxawaay ak seen pëstéef ci kër gi di kër Cheikh Abdourahim. Kon daal mboolem koo xam ne war nañ laa tudd te tudd ñu la, na nga xam ne suñu jëm joxeebu ji di wax la, waaye sëriñ bi gis na lépp. Kon nee na mi ngi ñaan ko fa teew ren jii déwén yàlla fa teew ci barke Sëriñ Tuubaa. Nee na julli bi ñu génn itam nee na mi ngi baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Discours bi nag kon ci la ñuy bëgg a dugg, muy loo xam ne dafa ñor sëriñ bi lool, dafa ñor sëriñ bi lool. Kon sëriñ bi nee na nañ amaan mbégte bu baax a baax a baax ci mboolem ñi fi teew ak ñi fi teew, muy cant ak i ngërëm ak i ñaan yoo xam ne ñëpp la ko boole, muy ci taxawaay bi ak pëstéef bi, nee na it ak jëf. Sëriñ bi nee na ma ngi leen a xamal ne day saa su ngeen jàkkaarloo ak jëmmam ji, xolam dafa set guy te ak pas-pas nee na yokk na bu baax a baax a baax. Kon nee na ma ngi ñaan pëstéef bi ak pas-pas bi gën a yokk bu baax a baax a baax, te lépp lu ngeen di yëngu ci lu baax, sëriñ Moustapha nee na yàlla leen suñu borom na ko loolu. Nee na nag kàddu yi ñu bëgg a yëkkati daa mënta ñàkk ci bon dajee ci jotaay yu mel nii, te kàddu yooyu sëñ bi nee na boppam la ci jiital, sëñ bi nee na boppam la ci jiital, muy loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko digle. Nee na daal nañ sax ci lépp loo xam ne suñu borom moo ko digle ci jaam bi war koo def, nee na ñu góorgóorlu ci baax a baax. Lépp loo xam ne suñu borom daf koy tere ab jaamam itam, sëriñ Moustapha nee na nu moytu ko bu baax a baax. Sëriñ Moustapha nag nee na ndigal yi ak tere yi bari na lool, waaye nee na li leen di digal mooy ñu tënku ci islam te yéeneente jàmm, ndax jàmm mooy islam te l'islam jàmm rek la bëgg. Moo tax sëriñ Moustapha Fati jël tombu jàmm ngir ñu mën koo gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kenn ku nekk ci nun nee na saa boo xëyee sa yitte yëpp na nga ci boole jàmm. Nee na jàmm doon sa kanam, doon sa gannaaw, doon sa ndeyjoor, doon sa càmmoñ, doon sa kaw, waaye doon sa suuf. Nee na ñu dund jàmm bu baax a baax a baax a baax te di ko yéene ñëpp, nee na di ko wax te di ko jëf, ndax kat loolu nee na mooy islam. Kon sëriñ bi nee na ma ngi ciy soññi umma islam bi yëpp, rawatina nag waa kër sëriñ Darou Assane Ndiaye radiyallahu anhu. Kon nu xam ne sëriñ bi lii ak bëggam ci nun mooy kenn ku nekk foo mën a nekk, nee na na nga fa doon nitu jàmm, ndax islam daa bari lool lu muy soññ nit ki ci jàmm, ndax nuyoo bi ñu nuyoo muy assalaamu aleykum jàmm lay tekki. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xablal kalaam assalaamu xablal kalaam. Am na beneen xadis bu wér boo wax ne nee na su fekkee da ngaa jàkkaarloo nit ki bala nga wax ak moom nag na ko assalaamu aleykum, mu xam ne jàmm nga ko yéene. Su ko defee wóorante am, jàmm am seen diggante. Jàmm jooju nag la Cheikh Moustapha mi wax ne suñ demee yawmal xiyaam moom lañ fay dégg, moom lañ jokkalante muy assalaamu assalaamu mooy jàmm. Moo tax suñu Moustapha Fati bëgg suñu yëngu ak suñu dal lépp doon jàmm, ndax bu ñu xoolee suñu yaakaar Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, suñu yaakaar tey ak ëllëg, dundam yëpp jàmm la doon woote, biñ koy gis ak biñ ko noppee gis. Ndax diiru fanweeri at yi nga xam ne nekk na ko ci loxoy tubaab yi, tubaab yi di ko fitnaal coono bu nekk ñu di ko teg Sëriñ Tuubaa, Moom jàmm rek la mas di woote digganteem ak tubaab bi. Ndax boo demee ci Jazbul Xuloob, am na fu ñu wax naan ba'da salaatin la tusul bil ali wa sahbil hudul sabil bila aydan aw aladi. Sëriñ Tuubaa nee na yow sunu borom, maa ngi lay ñaan yoon bi nga xam ne ci nga bëgg ñëpp jaar ci, man Ahmadu mii nag ma dimbalee ma doon ki koy yeesal ba faw te du rab. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne li Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatuhul xarra wa inni Ahmad. Man Sëriñ Tuubaa damaa dikk ngir yeesal wala fedd li sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Sëriñ Tuubaa dellu ñaan boromam ne ko nga may ma man Ahmadu loo xam ne maanaam ngànnaay loo xam ne day indi jàmm te mooy jàmm. Nee na maa ngi lay ñaan man Sëriñ Tuubaa, yow sunu borom nga may ma ngànnaay loo xam ne day indi jàmm te mooy jàmm. Soo demee ci Mawaahibu, Sëriñ Tuubaa maa ngi koy wax ne bi xaji hiyaali bi la bukaay. Sëriñ Tuubaa wax ne bu ronkoñ tuuru ni ñëpp jub, ni ñëpp ab jàmm. Kon da ngay gis ne kon Sëriñ Tuubaa sëriñ bi ku bëggoon jàmm la, ndax bi mu ñaan boroomam bokk na ci lam ko ñaanoon: yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadi irham. Su ko neexoon jëmale ko ci boppam, muy yërëma man képp wala ci njabootam wala ci teen bi, waaye irham jami alwara, maa ngi la ñaan nga yërëm mboolem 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 bindeef yëpp. Jàmm jooju nag moom la Cheikh Moustapha moom Sëriñ Abdourahim bëgg ñu di ko dund bu baax a baax a baax. Sëriñ bi léppam njëriñ la moom Sëriñ Tuubaa, saa ñàkk kenn bi la dara di amul lor. Am na ci nag beneen coono bu ci nekk, muy coono bu métti koo xam ne day tës tësi maanaam ci witi yi àdduna, saa su ne nga yóotu loo mënta jot, waaye ak xir lool ci àdduna ak iñaan te bari lool, te yooyu yëpp maanaam dafay xañ nit ki ngir mu am jàmm. Ndax dañoo wax ne nit ki saa bu nekkee am jàmm rek iñaan dafay engagé wu ci xolam, te iñaan baaxul. Te yonent bi daa wax ne alxasadu yakulu xasanaatin kama taakulu naaru xatab. Nee na ni sawara di lekke mat, noonu la iñaan di lekk jëf yu baax. Wala iyaazu billahi taala, Yàlla sunu borom musal. Waaye am na beneen coono bu ci nekk, muy saa su nekk ngay am loo naqari, boole ko iñaan lool ba àgg ci iñaane koo xam ne Yàlla doo ko suturaal lool, Yàlla jox ko barke lool, yow nga taxaw temm ne lool du fi amee. Bu la suñu borom nattoo nag ngay iñaane koo xam ne chaque jour yaa ngi koy gis ay mbiram di yëkkatiku di yëkkatiku, yow mi koy iñaane say mbir di gën a suufu, loolu coono bu métti la boo xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala musal. Moo tax Sëñ Tuubaa ñaan ca bat la bu sifaa yi wax ne waj'al quluubana ala tawaadudi, mooy ñu bëggante soppante. Ndax nit ki soo ko bëggee te muy dëgg ci yow, yaakaar naa jàmm rek nga yéene sa diggante ak moom. Sëñ Tuubaa dellu wax ne bi laa tanaa soxi, muy ngeen moytu xëccoo ak lu mën a doon, ndax li ngay xëccoo saa boo xamee ne soob na suñu borom subhanahu wa taala dina la ko jox te doo ci am benn coono. Waaye Sëñ Tuubaa teg te ne wala taxaasudu, bu leen iñaan, wala taxaasudi, bu leen iñaan, wala taxaasulun, bu leen xuloo. Waaye Sëñ Tuubaa nee na wala tadaabur, bu leen wanante gannaaw. Da bari lool nga wan nit ki gannaaw ne ko mën na laa muñ àdduna ak àllaaxira. Am na ñoo xam ne mën laa mere lu mat weer wala ay weer wala lu mat at, wala ñu jaayante seen giir dund ne dañ la wan gannaaw ba faw. Sëñ bi nag lool jikko la joo xam ne nee na képp ku mu nekk sa xol, li mu lay digal nga fóot ko ba mu set wecc nga weer, dara iñaan ba ñu nekk ci sa maanaam ci sa jëm. Loolu mooy ndigalu sëriñ. Ndax loolu muy ay iñaan ak ay mer ak yooyu yëpp dañoo toll ci waxtoom, te dañoo wax ne nit ki sax bu suñu borom dogalee mu mer, dañoo wax ne bu fekkee mu taxaw dafa war a toog, bu fekkee mu toog daa war a tëdd, bu fekkee mu tëdd it mu gëmm ay bëtam wala sax mu jóg jàpp ba sell, julli ñaari rakka ñaan suñu borom subhaanahu wa taala musal ko ci meram moom. Ndax mer danger la. Gis nga ba tey ku mer rey nit, gis nga ba tey ku mer xaru, gis nga ba tey ku mer gàddaay ay bokkam ba kenn gisu leen, wala nga mer doo tudd kenn, ak leneen ak leneen loo xam ne mer daf koy def ci doomu aadama. Moo tax mu ne la boo mënee jàpp ba sell muslu seytaane, ndax nit ki jamono yi muy mer day mel ne seytaane mooy nekk ci xolam di ko wax loo di ko jëf. Kon loolu sëñ bi ne nañ ko bàyyi xel bu baax. Kon daal li bëgg sëriñ bi mooy ñu dund jàmm fañ mën a nekk, def ko ci suñuy xol te di ko jëf te di ko wax, te kenn bañ a xeeb kenn, kenn bañ a xeeb kenn, ndax suñu borom moom ñëpp la teral. Nee na wala xadd karam na bani aadama, Yàlla nee na ñëpp laa teral, donte kim teral gisoo ko fekk suñu borom roof jëmmam, waaye suñu borom moom ñëpp la teral.
Kon loolu sëñ bi nee nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñun nag li ñu jàppe teraanga mooy oto yi rafet, wala kër gu rafet, wala mbubb mu rafet. Nit ki nag mën naa woyof lool, woyof lool ba mel ne suñu Moustapha Fati mi suñu gannaaw, waaye nag am cër bu màgg lool ci suñu borom subhanahu wa taala. Nit ki it mën naa gis benn bant di ko yéem, def ko cinéma di ko seetaan ngir la suñu borom def ci moom, fekk amul benn cër ci suñu borom, lu toll na tarafatul ayni amu ko ci suñu borom subhanahu wa taala. Te bari na lool nga yéem nit ki, di ko yéem, di ko seetaan, fekk amul dara lu baax, ab cër amu ko ci suñu borom subhanahu wa taala. Waaye woyof tey ba mel ne suñu Moustapha bi, waaye fees kan nag boromam subhanahu wa taala. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon sëriñ bi nee na kon gis nan jàpp ne mën nañoo jariñ ci moom. Kon fooy wàcce kàddu bi mooy sëriñ bi nee na noonoo giy faral di am suñu diggante nan ko moytu bu baax a baax a baax a baax, ndax Sëriñ Tuubaa kat li mu ci wax dafa doy sëkk. Fala taaddu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Nee na bu leen noonu kenn koo xam ne aw làmmiñam mi ngi tudd laa ilaha illa allah Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon dafa xaw a guddi, dañu wàcc foofu suñu kàddu. Liñ jotoon a fàtte nag mooy la ñu waxoon léegi, xelum doomu aadama day fàtt. Sëriñ Ousmane ak sëriñ Talla moom sëriñ bi, sëriñ Talla Ousmane ak sëriñ Talla sëriñ Moussa Fati, ñoom ñëpp nga xam ne ñoo ànd ak donge yi, ànd ak ñoom ci liggéey bi. Sëñ bi nee na mi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax, ak mbooleem njabootu sëriñ Talla, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ñëpp. Gannaaw loolu, fi kàddu gi gën a wàcce nag mooy bés bi nga xam ne sëriñ Cheikhouna Ndiaye mii doon na ko wax, muy màggal bi nga xam ne mooy màggalu Daaru Xudoos. Am ñu naan màggal bu njëkk, am ñu naan màggalu sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma. Li tax ñu naan màggal bu njëkk gi mooy dafa jiitu màggal bu mujj gi. Li tax ñu naan màggalu sëriñ Cheikh mooy sëriñ Cheikh daf cee garoon ba kanam. Dafa daan woote woote bu xumb, ba am na bis boo xam ne dégg naa dafa daje élection yi. Gouverneur général woo sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma ne ko damaa bëgg nga fekkee bisu Sëriñ Tuubaa bii, muy bis bi mu fanaan si woon Touba, daa dajeeg élection yi, nga fomp màggal gi ba beneen yoon nga door ko màggal. Waaye bi sëriñ Cheikh demee dana gouverneur général, su ma leeroon ne lii nga may doyee du ma wuyu si, ndax bis Sëriñ Tuubaa bi moom daray ëtt mën tax mu def gannaaw. Kon loolu la sëñ bi doon waxtaan léegi ne ñu ngi ci gën a yokkaat suñu posté bu baax, ndax suñu Ahmadu Muxtaar mi nga xam ne moom la ñu xoolee jëmmi Sëriñ Tuubaa ne daa dajale woon kilifa yëpp di leen soññ ci bis bi, ndax bi at mi ñëw nee na mooy tombé 100 at yi Sëriñ Tuubaa yi, nee na dañ koy màggalaale. Lu ci waaye defoon 10 nag ne nga dolli ko bu 20, li ko jël dollee góorgóorlu, boo demee nga wàcc wàccaay woo xam ne day mel ne bis bi suba la, muy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Moustapha jëlee woon Sëriñ Tuubaa jëlee andi ko Tuubaa. Te Cheikh Moustapha am ci lu ci jaayante woon ak borom, ne képp ku fanaan Tuubaa ci lu neex Yàlla suñu borom faj say aaju àddina ak àllaaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.